Ak fayda, c'est-à-dire exprimer wu en tant que sportif.
En tant Dëgg la, yaakaar naa ne loolu la.
Lu la Yàlla may nga jël ko.
Pa Modou nag may kaleel Siteu bi mu daanee Papa Sow, bi ñu ko dékkee micro bi, ba mu ma waxee ba pare ne yow yaa indaale victoire bi, am na benn discours bu gàtt bu mu def foofu jëmale ko ci fans club bi. Kaleel ma ko en attendant ñu nuyu ko. Xam naa ni massa coono parce que xel xam lu jóge. Xam naa ne ni père ñemewuma koo def yéen yi ba yegg si fii. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar.
Yow laa xamul nu ma lay
Voilà, ñëpp pencum làmb ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di ziar di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Di nuyu àdduna, di nuyu sama famille, sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, di nuyu bolok sees bi jàmm gën, di nuyu sama mbokku séeréer leew foole séeréer nuwana leew séeréer mi gin mam ka xaltuna a ñoƴor bo foyako a sinikale Palmarin masnoa we andoona nga deno ndef Palmarin fane e Pa Ambroise mi masana séeréer fop nu refna njom rek mi masan ten. Waaw, nuyoo leen yéen ñi fi toog ku mel ni Buur Modou Mbaye sawaay Baye Bala Mbuub ak sama père bi toog Babacar, père Bekay, yéen ñëpp maa leen di nuyu, di leen sant, di nuyu ñi seetaan ñëpp.
Baye Balla. Babacar.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay fay. Siteu, bu dee da nga xool bi nga génnee ci combat bi, est-ce que niveau bi Siteu egg tey jii ci wàllu di bëreek ñoo xamante ni ay roi des arènes lañu, ñii jege nañ ko, est-ce que Siteu yaakaar na ni foofu war na faa egg tey actuellement ci wàllu bëre?
Waaw, war naa faa egg kay, te yow xam nga loolu.
Dama ñàng de, lu ne laaj la.
Non, yow père, yow yi ma ne xaw ma nu ma lay def, yow da nga baax, sama père nga.
Ah.
Gëm naa ko te def naa ko aussi, maa ngi ci ba léegi. Waaw, te lu ñu gën a dem ñu si gën a teg tànk ñun ñëpp. Waaw,
Làmb dafa metti.
làmb métti na de.
Lu ko metti?
Waaw, parce que yëfu góor la. Waaw, góor xam nga góor daraam yombul. Waaw.
Buur.
Lamb métti na, mais lamb ay niveau la, ay classe la.
Voilà, acca.
Da ngay bëre di jéggi ay classe, di bëre di jéggi ay classe. Tey jii bëre nga ba jéggi classe ba yegg si ci classe su VIP biñ koy mën lañ ko mën a tuddee ci làmb. Mais nga bëre ci ay combat yi nga ci bëree, bu fekkente ne dañ lay seetaan, mën nañ ni Siteu ci côté explosivité, côté défense, gis nañ ko ci Siteu. Mën na doon na mbër moo xam mën na défendre, mën na contenir adversaire yi. Mais ci côté argument, ci côté explosivité, dal sa kaw adversaire, dem bëre ji ak moom ci sa diggante ak sa mag yi, gisuñu ko ci. Pourquoi amagoo expression ci sa kanam ak ñoom? Pourquoi mënagoo argumenter ci sa diggante ak ñoom?
Waaw.
Waaw, parce que dama nekk ci gétt.
Ok.
Waaw, bu doon maa tënk sama bopp. Waaw, mais dama nekk si gétt, dama dugg si gétt boo xamante ne dama ñëw ne dama bëgg a nekk taalibe. Waaw, dama bëgg ñu wan ma yoon, dama bëgg ñu teg ma si yoon. Waaw, mais da ngay dem boo foo xamante ne yow sa jëm bopp boo tegee ne àgg nga àggoo. Waaw, man digg rek laa mën a jëfee. Waaw, parce que dama nekk ci écurie boo xamante ne écurie Lamsar, ma leen di remercier ku mel ni Père Max Mbargane ak suñu entraîneur bi nga xamante ne amuma la, suñu entraîneur boxe, di jaale suñu paa bi nga xamante ne moo ñu yar, nekkoon ci écurie bi, Alain Diop.
Mooy ki daan toog ci chaise.
Waaw, mooy paa Alain Diop, ñu koy masawu ay njabootam, di koy masawu Lamsar.
Alioune Diop, waaw.
Waaw, nekkoon paa boo xam ne si loolu lañ mës a tàggat. Waaw, bu ñuy contact sax ba dem ba ci biir di waxtaan sax dañuy xamal ne lii du làmb. Waaw, ci rythme boobu rek la ñuy continuer. Côté bi ngay waxee nag, man ku ma xam-xam ne man sama lépp énergie la, man sama lépp damay dem. Samay premier combat ba ay combat yu bari, man ku ma xam man du ma sama combat def sa 3 minutes. Waaw, mais défensif bi ngeen gis léegi, loolu léegi la feeñ ci man. Waaw, parce que dañ may teg si axe. Waaw, dañ mën naa mën
Mais est-ce que ci ngeen ma gën a nekkee à l'aise nga jël say initiative en tant que Siteu ak ñu contenir la
ci laa gën a nekk,
Ñu ko ñu téye la.
bëre loola ci stratégie, ñaari système yooyu ci ban nga ci gën a nekk à l'aise yow en tant qu'athlète bi?
ci lépp laa nekk à l'aise. Waaw, parce que lii sama métier la. Combat bu ma ñëw rek loolu lañ gis ma bëree ko, nekkul dama ko bëree si benn fan, dama koy entraîner ay weer. Ñoom ñoo koy bëggee noonu, ne ma nii lañ ko bëggee, nii lañ ko bëggee. Kon saa yu ma koy mën noonu laa koy defee.
Mais est-ce que du am à un moment Siteu jël responsabilité comme ton dernier combat, à un moment Siteu moo waroon a jël ay responsabilité am bëri bëri bi fàtte ñëpp wala mënu ñeme woo ko?
Waaw. Non, responsable fi ma ko jëlee mooy fi mu ubbee bëre bi, arbitre dafa sifflé, maa ko cokkaas.
Waaw.
Waaw, parce que bi ma ko cokkaasee wuyu ma woon, kon si laa def li nga loolu ni ngay wax. Ci laay indi leneen loo xamante ne ma yaakaar ne kon li ma entraîné kon lu ma ko am. Mais bi ma ko cokkaasee dama ko am, daf ma ñëw wuyu si ma.
Dafa ñëw wuy si la.
Waaw, léegi nag loolu laa exploité rek. Waaw.
Non, am nga trois avertissement la. Comme ki as bëgg a waxee, am nga trois avertissement, combat bi li ci des bariwul, bu
Bu jeexee nga ñàkk.
Waaw, léegi trois avertissement, ñaata avertissement ngay am?
jeexee nga ñàkk. Est-ce que du foofu nga
Trois.
Cinq nga war a am
Cinq
Cinq,
Cinq.
avertissement nga war a am.
waaw.
pour
Ok, technique la rek.
Mais da nga am trois, kee am deux.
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 Lan la ñuy rawante du benn.
Bu jeex, waaw, bu jeexee yow yaay ñàkk. Li ci des ci ay minutes ci combat bi
Waaw, léegi.
Bareetul.
bariwul.
Waaw, léegi nag làmb yëpp ba ci boxe boo demee, combat yi gën a am solo du jeexee ci premier round, du jeexee ci deuxième round.
Est-ce que du foofu nga waroon jëlee sa ay responsabilité?
Dégg nga li ma la waaw, kenn ku si ne ak niñ la tàggatee ak niñ la indee. Yaa ngi dégg? Man bëre laa doon def, damay reculer di liggéey li may liggéey. Dégg nga? Voilà, man wane wu ma ginnaaw rek.
Mais moment boobu ñàkk ci ay point moo la gënal bëre juum erreur ñu daan la.
Non, mais man point bu ma ñàkk jural na ma beneen avantage. Ok, parce que nit ki maa ngi koy vidé. Waaw, tey boo leen xoolee combat bi, man yee dafa jeexaloon tàkk.
Yow bi ngay bëreeg Modou, yaa ngi sentir ni Modou mu ngi vidéo.
Man dama gëmoon ne bu ñu joxaatoon prolongation, mais man côté boobu tamit dama bëgg, maanaam man xawuma quoi règlement bi. Man pour man combat bu mel ni mu war a mel, amateur yëpp kontaan ba ñu dem maximum 20 minutes dara amul. Man pour man dañ leen war a jox prolongation 5 minutes.
5 minutes.
Yee, xaw ma dégg nga ma.
Waaw, bu baax.
da fekk avertissement am.
Parce que loolu mooy yoon, loolu mooy attirer nit ñi nga xam yow ñi mën ak ñi mënul. Voilà, léegi nag man li ma mën ak liñ may tettal rek laay def. Làmb nekkul da ngay ñëw làmb yow mbër mi yow yaay def lépp, te da nga am wàll, sa morom am wàll.
Mais dama dégg Max communiqué ne Siteu daf ma ne woon père bàyyi ma ma dal ci ko waaj.
Parce que dem naa ba nga xamante ne
Moom moo ne la boo dalee ci ko waaj mu daan la.
waaw, léegi loolu waxam la rek, mais man dal sama man dal sa kaw taxul ma daanu, taxul ma daan la aussi. Man bu lépp jeexee am naa xalaat, mais en tant que maa ngi laaj samay kilifa ñu ne ma defeel nii, noonu laay defee. Waaw.
Mais xam nga Siteu, y a des occasions yoo xamante ne que benn yoon lay, c'est des occasions rares, comme un combat royal contre un athlète bu mel ni Modou Lo. Il est le détenteur du couronne, moom moo ko téye. Yàlla boole la ci ñetti xale yi mu njëkk may chance am. Gëm nga ni ko opportunité bëre un combat royal dina gaawaat ci carrière Siteu?
Waaye man dama ko exploité. Wala gëma loolu ba léegi.
Non, man damay laaj rek.
Waaw, non, li may laaj laa lay tontu. Dama la ne dama ko exploité. Man li ma def, man pour man daf ma doy sëkk.
Gisoo ni Modou Lo moo mel ni moom moo doon bëree combat royal. On dirait que Modou Lo avait plus envie, moom moo doon jël si, moom moo doon wut si, alors que rôle yi dañ ko waroon inversé, Siteu moo doon wut si.
Non, loolu mooy ku si nekk sport lenn kese la, calcul dong la. Mooy mu ñëw nga indi sa calcul comme dabien rek. Lido bu ñu ko tegoon fii da ngay def sa xel, ma def sama xel. Exactly. Kon man li ma bëgg bu ma ko amee dama koy jël. Te man dama gëm ne li ma bëggoon def naa ko. Wala léegi yow làmb 19 abi la wala làmmiñ la ñuy laaj boobu.
Siteu.
Mais yow ko waa ca vas-y Babacar.
Am na, man damay jël si ñaari combat, ce combat contre Lac de Guiers ak ce combat contre Modou Lo. Contre Lac de Guiers, da nga bëre aspirer Lac de Guiers ci premier temps yi. Après deuxième temps bi gis nañ ni yow nga nekk à l'offensif.
Donc ko attaque.
Yeah.
Nga nekk à l'offensif.
Yep.
Voilà, donc pourquoi avec Modou Lo, c'est-à-dire tu n'as pas, c'est-à-dire jikko boobu nga amoon ci Lac defoo ko te amoon nga opportunité boobu.
Ci Lac de Guiers. Ci Modou Lo, waaw.
Mais bu ko raw laa def. Bi ma ko amee pour si manuel wala ma exploité ko ci baaraam, dama ko def.
Maanaam.
Maanaam man ni ma def mooy exploité bi ma def, man foofu occasion boobu laa amoon. Ok, te làmb ji bu leen fàtte ne làmb ji nekkul làmb ju ndaw. Ñun xamoon nañ ne foofu la ñuy daanoo.
Comment ça? Nu ngeen ko
Waaw, lu jiitu ko loolu. Parce que làmb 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 la. Waaw, loolu nag laa mun a wax, mais mënu ma egg.
Dëgg de.
mystiquement
Yee si lépp,
Non, non
sëriñ yi ne woon na leen làng
ci lépp,
non
ngeen di bëre.
ci lépp, ci lépp.
non non, du mystique li may wax man. Man wóor na ma ni jël bi ci làng gi la.
Waaw,
Man wóor na ma ni làmb ji, man bi may wax naa leen ko bu dul benn du ñaar.
Lambi lang la.
waaw,
Man bi may dem film bu ni bu ma seetaan ba pare laa doon seetaan.
waaw.
Lambi lang la woon.
Wóor na ma ni noonu la làmb ji demee Siteu.
Man liñ ma wax, lu jiitu ko loolu, lu jiitu ko tey, man loolu laa bëri, loolu laa gis, te loolu moo am.
Siteu est-il content après le combat? Sa xol sedd na ni nga ko bëggee woon.
Yow wóor na yow jàpp da nga jàpp ne yaa daan Modou Lo.
Jàpp nga ni yaa daan, tu es le roi des arènes.
Mais loolu la Yàlla dogal.
Yow lu tax nga jàpp ne yaa ko daan?
Parce que loolu moo am, bu loolu amul woon du ma wax te du ma manifester wu, damay jóg sant Serigne Touba jóg dem. Parce que lamb lamb la rek, dañuy foo. Mais dañuy foo rek, mais dafa nekk foowum jàmbaar boo xam ne ku daanu rus.
Pape, indaaleel chute bi ñu xool ko. Waaw, ayca, waaw.
Te ku jàpp ne Yàlla da la si jox loo xamante ne joxu ko keneen, yaa ngi nax sa bopp. Yaa ngi dégg? Lii renum ñàmmi la, foo yaakaarul ne foofu lay dammee, foofu lay dammee. Yaa ngi dégg? Mais mbay lii nii barke maam Cheikh Ibrahima Fall mun naa la waatal ci barke doole Cheikh Ibra sa waaye bu ma defoon lii barke Alxuraan ma yëkkati loxoom jox ko. Parce que yàqaluma dara, damay continuer sama àdduna. Man tey maa ngi continuer sama live. Man lii defuma ko muy dara.
Yow kon da nga jàpp ne daan nga Modou Lo.
Waaw, mais loolu moo loolu la Yàlla dogal wala déggoo lu Yàlla dogal.
Babacar, loolu yaa koy tontu, loolu maa la ko ñaan, yow yaa koy tontu.
Yow yaa koy tontu après, mais ba tey ci niveau ci
Non, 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 Babacar du ko tontu yow mais
tolluwaay bi nga toll ci làmb ba mbër yi nga jot a bëreel, comme le cas de Lac de Guiers 2, sa combat ak Modou Lo, comme yenn critiques yi nga ci jotagum dégg, ñu ne la doo attends, dama lay poser question, ñu ne la demal nga attaquer sa champion, sa adversaire, nangam nangam, yow nga koy dégg. Tey jii nii ñi ngi dox sa diggante ak Balla Gaye, ñi ngi dox sa diggante ak Tapha Tine, ñi ngi dox sa diggante ak anyway benn mbër.
Non, mais chaque jour ñu ne combat bi taxaw na, jot na avance, lu foofu la ñuy régler ba pare.
Waaw, dinañ ñëw foofu
Non, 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 ah non, ah dina ñëw fa loolu ponkal moo ko
Wala dina am
après, dinañ ñëw foofu ba après.
loolu capitaine moo koy
Mais tey jii, est-ce que tey bu ñu ñëwoon Siteu Balla Gaye taxaw na, ñu dem ci biir géew ba, Siteu ñëwaat ne damaa bëre consigne lañ nar a gis, wala Siteu bu changé lañ nar a gis, wala ban Siteu lañ nar a gis?
Waaw, mais chaque jour rek ak liy xew, chaque jour ak liy ñëw. Ku naan waaw, dama lay wax ne képp ku la naan la nii laay bëri te eggagoo ci làng ga, da ngay wax lu la neex rek.
combat yi du benn.
Mais lamb ci digg géew lañ koy bëree. Waaw, li des yëpp ay tetal la, li des yëpp ay consigne la. Mais Modou, man dama bëgg wax ji ñu solal ko yëre yi, maanaam bëgguma ñu jóge fii rek dem fële, parce que man xam naa ne ay ndaanaan kese laa toogal, dégg nga. Waaw, mais xam nga wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dafa am ku ma wax te waruma wax.
Dëgg la.
Wax jooyaat, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa waxee fu ñu ma warul waxee, dégg
Dëgg la.
Waaw, fii nag fii la penc mi.
nga. Waa penc bi nag moo tax nag Yàlla mbir ñëw na.
Waaw, Yàlla mi ñëw na, acca
Waaw, damaa bëgg ñu def tempo tempo, piano piano.
acca, bisimilah.
Waaw, mënu ma jóge fii rek dem fële.
Waaw, ay non, ci làmb ji la
Ci làmb ji la ñuy wax, nañ ci nekk ba pare.
Ci làmb ji la ñuy wax as.
nu nekk, ci làmb ji, ci làmb ji la nu nekk.
Waaw.
As ma dama gis nii da nga bëreeg Modou Lo ba pare, mu mel ni dafa am loo ko téyel. Modou Lo aussi am lu mu la téyel. Te dañ daan gis Siteu ay adversaire am ku mu ci bëreel ba pare après gain la ñuy doon. Lan mooy problème bi? Am dafa am lu téyel?
Non, man lan laay téye? Man may Baay Faal, man may góor Yàlla. Lan laay téyel Modou? Modou di gentleman, di ni ku baax, téyelu ma ko dara, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Non, seen dernier face to face, façon boobu ngeen nuyoontee, façon boobu ngeen nuyoontee, y a quelque chose.
Est-ce que regretté woo geste bi?
Waaw, non, man nuyu naa ko de. Man dama def yërmande ñëw ba ci moom nuyu ko, parce que may xale. Waaw, mais li ma ci am noonu loolu laay jël. Waaw.
Mais est-ce que boobu jàppoon dafa mer quoi, parce que jàppoon na ni Siteu mi sama boy, sama goro, sama xarit, tey au dernier face to face benn waroon na mën a am peut-être l'aimabilité de yëkkati couronne bi takkal ma ko lu muy topp après CNG topp ko, wala xëj na benn baat bi fa jib ñemee ma ko tudd. Est-ce que bi nga demee regretté woo baat boobu?
Non, man awma dara lu ma regretté, parce que pour man defuma dara.
Maa la daan, maa la nangam.
Kan? Non, loolu déggoo li ma la lu indi loolu.
Waaw, mooy ku la encouragé ci li encouragé la ci maanaam ci ñàkk jom.
Waa exactly, man nag góor Yàlla laa, ñaaxuma jom, man Baay Faal laa.
Baat boobu dafa la naqari quoi.
Waa déedéet, du naqari. Xam nga baatu naqari mooy looy téye sa xol. Man téyewuma dara, barke maam Serap Fall. Waaw, mais dafa fekk ne nit bu la joxee cër nga jox ko cër, mais nag ba ma waxee ma xuri la de. Waaw, man noonu laa mel. Waaw, mais man sama àdduna ki ma jaaxal mooy ki ma jox li ma moom.
Sans baat boobu tey, baat boobu amul woon tey wala waxul la moom lim la wax, est-ce que tey Siteu doon na bokk ci yéeneem jug takkal Modou Lo couronne bi?
Mais est-ce que
Non, man awma problème yooyu. Man dama bëgg nga déglu ma, man awma problème yooyu. Man boo xoolee wax ji lu muy rëy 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 bañ ma waxee, am na ñoo xam ne dañu naan ndeysaan Siteu indi na fi kaamil, def na nii, pourtant kenn gisul dara.
Waaw.
Mais communication chaque jour rek, kenn ku si nekk si yéen, hey, man waajal naa la. Waaw, tey dama lay wax ak pour yow ñi ñi seetaan ñu déglu ñu xam ne man a yow amul sax ay sikki saaga, amul lu may wax ak yow di mer wala nee dañuy wax baat ak tontu la rek. Waaw, léegi nag foofu noonu man sama jëm bopp sama tolluwaay rek laa natt. Waaw, sama dayoor. Waaw, parce que man mënu ma nekk Baye Fall, yow ku ma gis jox la li nga moom.
Mais li ma moom boo ma ko joxul, nan laa lay joxee li nga moom?
Kon da nga jàpp ni moo daf la manque de respect quoi.
Waaw.
Moo tax takkaloo ko couronne bi.
Waaw, mais nag xëy na ni ma nekk xale moo tax ñu jël lépp teg ko sama kaw.
Mais est-ce que en tant que des sportifs, parce que combat la, avant combat bi coow bari na, te fii combat yàgg na fi am coow. Bu ñaari mbër yi pare dañuy kottante. Balla Gaye Yékini coow lu bari woon na te c'était un combat royal. Man loolu li may wax nii, bu Modou Lo ñëwoon aussi ma laaj ko même question bi. Parce que yéen ñaar ñëpp laa bëggoon na laaj question boobu. Pourquoi en tant que des sportifs tey après combat réaction boobu am? Est-ce que loolu waroon naa am? Est-ce que loolu dina am lu mu yokk ci làmb tey? Est-ce que tey jii boo leen toogee yéen ñaar ñëpp en tant que des acteurs tey fi seen combat waroon na yóbbu làmb, am na lu mu yokk ci làmb, mais après le combat est-ce que ñaari sportifs yi waroon nañ am réaction bii ci kanamu sénégalais yi, ci kanamu nit yi leen bëgg ñoom yéen ñaar ñëpp? Question bi moom bu ma la gisoon, bu ma gisoon Modou dinaa ko laaj. Ñëwal tontul ci loolu.
Modou, loolu am na ba pare, parce que luñ sàmm ba guddi Yàlla tey, boo xoolee plateau bu ñu toogee, maanaam ñëpp sax dañoo ne ñii ñi dañoo amante suuf, dañoo am kersa seen diggante ñoom ñëpp. Waaw, mais tey Modou bu ñu àndee ba mu dóoree arrêt nga xam lépp dëgg la.
Man seetaanuma ko ah. Bon, man seetaanu dama koy dégg quoi, mais li ma dégg noonu lool fa waxee, xam nga làmb nag boo ko see père international sax moom day wax loolu li mu wax ni moom la kii wax père international chaque jour moo ko ay adversaire am.
Waaw.
Te bëreewuñu, defuñu dara, loolu du.
C'est pas méchant.
C'est pas méchant ah. Li ñu wax ni moom la Siteu wax, père international bis bu jot mu wax ko te kenn du ko jàppee dara.
Mais est-ce que yow tey di yow en tant que ñaari champion yu toll ni Siteu ak Modou Lo, après combat bi yow loolu?
Non, man sax Modou Lo laay wax ah, du ma wax Siteu man.
Ok.
Man du ma wax Siteu dara. Man Modou Lo laay wax.
Pourquoi am nga
Parce que Modou Lo c'est le roi des arènes. Modou Lo c'est le roi des arènes.
Il est l'aîné quoi.
Il est l'aîné, moo mag kii. Moom la ñu war a wax, waroo wax nangam balaa ñoo wax Siteu.
Mais est-ce que di jàppoon nii, xam nga man nag ay yëfi may ga laay indi.
Parce que Modou dafa am benn affaire boo xam ne mi ngi ci Siteu da Siteu et oui ma Modou Lo am na ndam. Mais dafa mel ni ndamam neexu ko.
Waaw, mais est-ce que tamit.
Moo tax ma bëggoon moom mu ñëw ba kam doon wër fan yi yëpp jotuma ko. Parce que bu toog.